البكاء على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كسماوات، وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كسماوات، وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كسماوات. أبكي عليهم وأرجو.
Taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Am ndigalal sànni ay kàddu rek yu gàtt ci li nu fi dajale, muy bésub ñaan bu ñuy defal sunu wayjur Sëriñ Sam Diagne fii ci denc Darou Islam. Nu ñëw fi nag ngir teew si fi, ngir xam ne bés bi ñun ñëpp sunu bés la. Maa ngi nii toog fekk sunu sëriñ bu ñuy wax sëñ Jili Mbàkke, sëñ Cheikh Khady Fall mi ngi nii, sëñ Sang bu Mbàkke. Waaw, ñoo ngi nii toog ci nekk sëñ Amdi Diagne. Waaw, sëñ Mourtala Tall. Waaw, li nu fi indi nag du leen lu dul kóllëre rek goo xam ne gii sunuy maam dañ ko amoon ci seenum ànd ak Sëriñ Touba, ba gisatuñ Sëriñ Touba, ñu ànd ak sëñ Modou Moustapha, ba sëñ Modou Moustapha gor àll bi ñuy wax Taïf ak li ko wër, indi woon fi sunuy maam, ñu nekkoon fi. Sunu maam yooyee nekk fi ba jóge fi, sunuy wayjur wuutu leen fi, àndoon nekk benn di def lii nuy def ba jóge fi, nu wuutu leen nu itam fas yéene àggale liggéey boobu suñuy war ci seqoon ci sëriñ bi. Sëñ Sam mi nag, wax dëgg Yàlla, mii ñu defal bis bi di sunu wayjur, doonoon ko ràññi ko nag ci yoon wi, daanaka sax mën naa ne ci yoon wi wépp, waaye nag rawatina ci kër gu Daaru Xudoos gi, waaw, di kër sëñ Modou Moustapha. Nekkoon fi ku ràññiku koo xam ne kii ñu bari sax ba léegi ña fekke woon ay jamonoom te fekke ba muy dem ak waaj ma, ñu bari jàpp nañ ne Pastef bokk na ci li ko yóbbu, ndax bis bi nga xam ne nii ci la mujj a def déclaration, muy liggéey bu sëñ Cheikh Mbacke doon liggéeyal sëñ Abdou Lahad ca Belal, bam cay wax la mu wax, ñëpp dégg na ko: maa fay jiitu, maa fay man. Kenn ku nekk it xam na ne la mu waxoon bam demee jëfe na ko, waaye dafa mel ne da caa jóge rek ab liggéeyam mat, moom ci jógee yëgu dara mu wuy ji boroomam. Waaye sëñ Cheikh Mbacke bi nga xam ne nii moom la ñu àndaloon doon ko liggéeyal, seede ko seede su rëy, wax ne Serigne Sam Diagne dafay def li mu fi war a def rek ñibbi. Murid saadix la woon, te sëñ Cheikh moom bariwul woon ay wax, rawatina jaay nit moom daawu ko def. Kon jàpp nañ ne kum ne murid saadix nga rek, murid saadix nga, te loolu la ko sëñ Cheikh Mbacke seede woon. Kooku nag bisam nun ñu ci Yàlla boole muy way jër ci nun, wax dëgg Yàlla war nañ cee mën a teew nii nu ci teewee, waaye yaakaar naa ne képp ku bëgg lu baax war nga cee mën a teew. Loolu rek mooy li fi dajale nit ñi, di ñaan fa mu nekk Yàlla na ko sun borom dolli yërmande, Yàlla na sun borom dolli ci moom ay leer ak njabootam nga fa nekk gépp, ak njabootu Serigne Touba nga fa nekk gépp. Ñaan yi ñu koy ñaanal ci bis bi it, Yàlla na nu ko Yàlla nangul, àggale ko ci moom ak mbooleem njabootu sëñ Souley Diagne nga fa nekk ak mbooleem njabootu Seexul Xadim nga fa ne. Loolu daal lañ ci amoon ci lu ñuy wax. Di ñaan it njaboot gi mu fi bàyyi te sëñ Amdi Diagne mi nekk ci bopp bi, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, lépp lu sëñ Sam yéene woon Yàlla nañ ko àggale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëñ Amdi, noo ngi lay nuyu bu baax, di la nuyu ci tuuru sëñ Moustapha Diobé muy sunu jëwriñ dox suñu diggante ak sëriñ bi. Di jiital ci nuyoo bi tim nag ñaanal sëriñ Moustapha moom sëriñ Mouhamed Mbacke, suñu borom yàggal ko suñu kanam, yàgg ci ginnaawam. Sëriñ Moustapha Diobé yabal fi délégation bi ci bis bi ngay amal te di ko defal sëriñ Sam Diagne Murid Sadikh. Yaakaar naa loolu képp ku ne ci yoon wi rek mbaa nga bokk ci Daaru Xudoos, tur woowu dégg nga ko, muy tur woo xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moo ko yaxaloon. Waaw, mu yabal fi nag sëñ Ndiaye Guèye mi, mu ànd ak sëñ Madiou ak sëñ Cheikh Abdou Diop ak mboolem Ñu nga fi gis ñëpp. Su ma jëkk yóbbaale délégation bi yëpp daal, ndax dañ naan ku leen bu juumit waaye da nga dul matal. Waaye nag fekk fi sëñ Moussa Kamal Dia mooy mu taxawal fi section Touba, ba dañu feggoog section Taïf, jamaatu Murid Saadixin, ñëpp a ngi jataay bi. Kon liñ naan wenn xeeru jëm ay picc la, te montre baax yëpp a bokk heure. Waaye sëñ Moustapha Diop beneen na sëñ Maodo mi ngi leen nuyu bu baax, waaye nag di leen jaajëfal ci ndigal yi, ndax ni mu ko baaxoo wax rek, kàddu yi moom kàddu yi seere rek la ak kàddu yi cant. Seere yi ya ci jiitu mooy Sëriñ Ndiaye Guèye maa bi mi yoroon liggéey bi, doxoon suñu diggante ak Baye Sëñ Mbàkke. Seereel na sëñ Moustapha Jobbe seen taxawaay ci liggéey bi, te lu jiitu loolu fekkoon na mu xam ko, ndax yaakaar naa ne mag ñi nekkoon fii mosuñu umpante ci dara. Kon nag ca seere yooyu la wax ne mi ngi seereel njaboot gi ngeen ànd di liggéeyal Sëriñ Touba, xamal leen ne leen lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko, yéen a nga ca di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, te aw sas mos fee booy. Kër gi nam doon doxee ca jamono yi sëñ Mourou Moussa ba ci jamono ji ñu toll, mos a del ginnaaw benn yoon, laxasaay gi mos soyolom day gën a dang. Loolu ñun ñëpp mën nañ koo seer ndax ñoo bokk tool yi. Waaye sant yi nag mënut a ñàkk ci mboolem nag ndigal yi ñu weesu yëpp, ba ci lii ñu mujj a def muy jumaa ji ak yi ci war a topp yëpp. Pas-pas bi ci kër gi am di kër Maam Souley ak yéene ji ak jàpp gi. Waaye nag mboolem liggéey yi ñuy liggéeyal sëriñ bi it ak fu ñu sëriñ bi woo na ngeen cee taxawee. Loolu lépp sëñ Moussa Diobé nee na mi ngi koy seere tey sant. Te li nu sëriñ bi waxoon rek bi mu ko jox liggéey bi day, sëriñ bi daf na waxoon ne na ngeen ko jàppale. Jàppale googu it ñun ñëpp ci lañu nekk. Waaye sëñ Moussa bi mu dikkee genn kàddu rek la wax ne la fi nekkoon soppiwuma ci dara. Li sëñ Baye sëñ Mbàkke yoroon doon ko doxal, nam doon doxee dara soppiku ci. Kenn ku nekk na féete fa mu nekk féete woon te yor la mu yoroon. Noonu la ko doxalee ba ñun ñëpp ñu nosu topp ci ginnaawam ni ko sëriñ bi bëggee. Yàlla na yàgg lool. Waaye di seeral mbooloo mi rek bu baax seen taxawaay bu baax a baax a baax, di ko seeral mbooloo ñu fi nekk yëpp, bokk yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi. Ndax fii moom damay wax toujours ne kenn du fi jàngale ak taalibe, dañ ko fiy jànge. Ndax ki fi nekkoon doon liggéeyal Serigne Touba, yaakaar naa ne lu waaye gàtt gàtt ab dégg, dégg nga dara ci moom, ci jëf ju mag a mag, jëf ju rëy rëy, ak taalibe gu sax dàkk, gu dëggu, gu doxoon digg ma ñoom jamonoonteel. Loola it nag lañ fi sàkku nag, waaye moom soññewuñ ko fi. Waaye ñu ngi fi sàkku nag ci barki bis bi ak boroom ak ñeen koy defal. Foofee ñu tegoon seen tànk ci liggéeyal Serigne Touba ca ñañ dajaloon, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndaxte kat nun moom li may faral di wax toujours rek, amul menn mag mun ñee ca kam àndaloon, amul menn mag mun ñee ca kam àndaloon. Ndax wéer nañu ne kii nu àndal tey, sëñ Souley Diagne tey, jamono jii bu ko fekkoon ci jamono, sëñ Moussa Mohamed lay jox boppam. Loolu leer nañu. Kon mel na ne kon moom ñeewuñu ko ca kam àndaloon, ndax fu mu war a teg ab taalibe ci aw doxin, ci dëggu, ci liggéeyal Yàlla, ci luy tax a mucc ëllëg, teg nañu ca. Ba pare ànd ko ñun di ñu ñodd nag, bàyyiwunu. Kon nag loolu dañ ci sant Yàlla bi ñu booleeg moom, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Mi ngi sant njaboot gépp nag, bàyyiwut kenn, waaye nag mi ngi leen di ñaanal yéen ñu nekk ci bopp njaboot gi, liy tax a jekku ndigal muy wér ak am ak man, Yàlla nekk suñu borom defal ak mboolem njaboot ngeen ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa nag. Waaw, lii tim doo koo feeñale yéene, ndax sëñ Moustapha nee na bés bi moo waroon def lépp, lépp luñ fi def rek jàpp na ne moom lañ ko defal. Kon lu mu ci def rek feeñal yéen la, waaye luñ fi def rek moom lañ ko defal. Kon sëñ Mour, loolu ma doon kàddu yi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kilifa gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kàddu gi ñu yëkkati it, yonent bu jóge la ci Sëriñ Mara Gueye, xalifaab Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye, jaar ci jëwriñ Sëriñ Njaay Gueye, ñu di leen ko jotli, mu jóge ci njabootuk Sëriñ Mabey Gueye gépp itam. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew, mbooloom Ahibaahil Xadim, Abnaaw Shuyuux ak section yi ak kilifa yi fi fekk yëpp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mara, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bii, di bis boo xam ne bis bu màgg la, ñu ciy fàttaliku ñoo xam ne amuñu ñu nu ëpp, ñu leen ëpp fi nun ca fa ñu nu féete ak itam fa nu nu boole, te lépp di ci biir defaruk Sëriñ Tuubaa gi rek.
Ñuy ñu mat a fàttaliku, ñu di leen fàttaliku itam fàttaliku gu dëppook sunna, muy ñaanal leen ak yeesalaat sunuy pas-pas ak itam feddliwaat sunuy kóllëre, ndax nu nii nu fi dajee ci jataay bii, bu kenn ku nekk gestu woon jamono jañu fiy nekk, ñoom ñi ñuy fàttaliku, nii rek lañ daje woon ci keppaaruk Cheikh Moustapha, nii rek lañ daje woon ci keppaaruk Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye nii rek lañ ànde woon di wut ngërëmal Serigne Touba la. Kon kóllëre googu yi nga xam ne suñu borom boole woon na ko ca defaruk Serigne Touba ga, Cheikh Moustapha dina ko sàmmal tey jii ba dajale nu tey, ba mel ni mbooloo ma daan toog ci keppaaruk Serigne Cheikh, bu ñu noon kuñ ci tudd tey ka bokk ca moom na wuyu, day mel ni ñoom ñëpp dajawaat nañ fii. Loolu yi lu mat a sante suñ borom la, waaye itam mat na sant Cheikh Moustapha mi nga xam ne say woow yi moo ko takk ba tey jii dara tasu ca. Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te defal ko ak bëggam ci njaboot gi ak mbooloo mi. Sëriñ Mara mu ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Njaay mii nga xam ne moom la bàyyi Sëriñ Mbàkke teg ci kanam njaboot gi, muy ndawam di léppam, matale ko sëkk. Bis bii mësuta deñ di ko ànd ak yéen ba tey jii mu ñëwaat fi tey ca tànk yooyee mu daan ñëwee, waaye itam ñëwaat fi it ngir feddali kóllëre gii nga xam ne taalal ngeen ko ci loxo, muy bis bii ñu ciy tudd Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Loolu day lu rëy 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 la ci nun, lu kawe kawe la fi nun. Ba nuy jóge ca kër ga, ñu ngay soññ taalibe itam ñu def fa ay kaamil, barkeeloo ko ci bis bi, barkeeloo ko ci bis bi. Te loolu mooy na mag ña daan doxee, ngeen feddali ko tey jii. Ñu yëg ne itam cër boobu yi joxewaaleen ngeen ko mbooloo mi fi teew mépp, ndax kenn ku nekk ci mbooloo mi rek sab xol yéene na lu ëpp loola. Kenn ku nekk ci mbooloo mi rek kóllëre ga nga séq ak Alaaji Sëriñ Mbàkke Gueye ëpp na loola. Kon mbooloo mi yëpp a ngi leen ciy sant. Sëriñ bi itam mu ngi leen ciy ndokkeel, di ci ndokkeel mbooloo mi yëpp, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala kóllëre googi suñ borom sàmmal nu ko, muy yokku di fulu ba bis penc ba ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu bu baax a baax a baax doxin wi, di leen ñaanal ngeen yàgg ak jataay bi, barke Seexul Xadim.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu sëñ Amdi Diagne mi nga xam ne moom mooy xalifab Serigne Sam Diagne mi nga xam ne tey jii moom la ñuy fàttaliku. Am nuyoob nag mooy nuyoob kilifaam gii nga xam ne mooy Serigne Modou, nga xam ne fépp fu mu teew itam bu doon wax lu moom rek lay jox kàddu gi mu waxal ko. Ñoom ñaar itam bokk ndey bokk baay, ku leen xam yaakaar naa xam seenu mbokk noonu lañ demee. Nee na moom nag mi ngi sant bu baax a baax ginnaaw bu santee kilifaam gii di sëñ Modou, waaye di sant itam mbooloo mi nga xam tam ñoo topp ci ginnaawam, jiital ca ñi nga xam ne ñooy ay rakkam, sës ak moom rek, ànd ak moom àndin wa gën a rafet. Waaye nee na itam nag mi ngi sant ñii nga xam ne ñoo teew fii ci kanamam, ndax nit ku nekk amul lu dul bisam, te kenn ku nekk boo sañan boo wootee sa bis di nga gis say wëllëre, di nga gis say mbokk, da nga gis say xarit, di nga gis say taalibe. Te nee na Yàlla dogal na ñooñ ñëpp ñëw nañ. Nee na itam bis bii day bis bu am solo ci ñoom, ndax bis la boo xam ni képp ku ci teew rek war nga cee mën a fàttaliku jikko yi nga xam ne mooy jikkoy murit saadix, ndax bis bii ci la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bindan Serigne Sam Diagne Murid Sadikh. Te Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moom ñëpp xam nañ ko ci néewi wax, xam nañ ko ci dëggu. Te Murid Sadikh nag garaat bu rëy a rëy la boo xam ne yaakaar naa ne niñ koy misaale moom du ma ca egg, damay bàyyi ba ñu dem ca baas ba, ña war a leeral foofee dinañ leeral lan mooy garaatu Murid Sadikh. Te loolu li ko ko mayen mooy pas-pas, li ko ko mayen mooy pëstéef, li ko ko mayen itam mooy taxawaay bu rafet. Ba lii nga xam ne moo am tey jii ñuy wax Ahibahil Khadim li nusrat diinil xawim ak sosoom mooy ànd. Liñ ci jublu lépp mooy hadaf bi, mooy objectif bi, mooy mbooloom seex ñoo xam ne dañuy ànd, kenn ku nekk amub cër, waaye ñoom ñëpp ñu àndandoo ci woyof, kenn bañ a gis sa cëru bopp, ñoom ñëpp àndandoo doon benn. Ba bu ñu fi dajee daanaka doo ci xàmmee sax, mën ngaa gis kilifa gu mag mu yor mbooloo mu baree bari, te boo ko gisee mën naa jël sax ay bool di ko yenu di la ko tegal. Nos boobu bii ak àndandoo boobu bii nag, nee na la ko sos bokk na ci sëñ Modou Ablaye Diop mii nga xam ne moom it am na cër bu mag ci bis bi. Moom moomu sëñ Modou Ablaye Diop dafa bokk ak sëñ Sam Diagne ci benn oto ñoom ñaar te xamante wuñ. Ñàkk xamante googee nag loola yéem ko lool ba ñu demee ba gindikoo foofee lañ xalaate ñoom ñaar ni kat ñun kat war nañoo taxawal daayira boo xam si dafay ëmb mbooleem seex si ba seex sépp xamante, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk Cheikh Moustapha. Kon boo gisee daayira bi di dox ba léegi, cosaan la lépp mu ngi jóge ci Serigne Sam Diagne ak Serigne Modou Ablaye, ca noonu lañ ko doxe woon ba nii, ak sëñ Modou Amar Tiib mi nga xam ne tam moom la ñuy fàttaliku, moom it da cee bokk tey jii. Kon ñett ñoo ñii nga xam ne ay kilifa lañ, bokk ci seex si, nekkan ñoo xam tam kenn ku ci nekk dañ koy junj ngir pësteefam ak pas-pasam. Bis bi seen bis la tey, kenn ku ci nekk rek am nga ci cër. Te nee na itam ñooñu nga xam ne ñoom lañ ko cërale, kenn ku nekk sa ndaw egsi na fi. Sëñ Ndiaye Guèye mii nga xam ni moo doon jël kàddu léegi, di jël kàddu ca kilifaam Serigne Mara, ci làmmeñum Serigne Assane, loola leeral na, firndeel na ko. Mu mel ni nag ñooñu ñëpp da leen cee jox ay cër ngir fàttaliku loolee ak fàttaliku itam relation yu rafet yooyee. Alhaji Serigne Mbacke Guèye Ngàcc nag nee na li tax mu jël bis bii moom it di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ñaan suñu borom mu yokk ko ay leer ak i ngërëm. Dafa nekk koo xam ni dafa taxaw ci ginnaaw Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamad, taxawaay bu mag boo xam ne kenn umpalewu ko, bàyyi léppam, joxe léppam, dencalu dara boppam, jël léppam jébbal sëriñ bi, jël njabootam gépp jébbal sëriñ bi. Amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ. Li mu bëgg rek mooy sëñ bi na amuk bëggam, ci loolu la nekk ba làqu. Moo tax ku mel noonu, jëwriñ ju mel noonu, bu ñu ko amee, nee na la muy njëkk a def rek, bis bu mu njëkk a am rek mooy mu fàttaliku ko. Loolu moo waral sëñ Amdi jël bis boobu daal di ko ko tudde. Kon nee na mi ngi koy ñaanal tey sàkku ci mbooloo mi kenn ku fi teew nga jàng lu mu néew néew Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, nga def ko ko addiye ngir suñu borom yokki leeram. Nee na itam mi ngi sàkku itam moom sëñ Amdi, mboolem kilifa yi nga xam moom ñoom la ñuy fàttaliku, muy sëñ Modou Abdoulaye nga xam da leen ko dara jaal ak sëñ Modou Amar Tiib, ñoom ñoo ñii ñi ngi sàkku bu ñuy ñaanal Alaaji Sëñ Mbàkke Géey ñu fasaale leen ci, ndax foofee ñu nekk ci xayaatul barsaq yi ñu yëkku foofee ñu nekk. Nee nag la ci tege nag moom ak cant la, ndax waaw, ak cant la. Cant gi nag moom da koy tàmbalee ci Ahibahil Xadim am naaw suyux, waaye bu ca jógee itam mu dem ci Jamaatul Muridina Saadixin, waaye dikkaat itam ci section Touba bi nga xam ne sëñ Kamal Ja mi ngi nii teew fi ak délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal. Ahibahil Xadim am naa suyux ñi fi teew damay bañ a lim, ndax boo duggee ci lim rek da nga lim ñeneen ak ñeneen. Waaye wax dëgg Yàlla, mbooloo mu bari mii nga xam teew nañ fi, sëñ Amdi nee na kenn ku ci nekk xàmmee na la, kenn ku ci nekk ràññee na la, te li nga def yëg na ko bu wér a wér a wér. Kenn ku ci nekk itam na la leer ni xolam sedd na ci moom. Waaye waa dëkk bi yëpp, képp koo xam si yaa ngi safoo Serigne Sam di ko ndamoo, na leen leer ni ñoom ñëpp seen xol sedd na ci yéen, kenn par kenn nag. Waaw, nee daal mi ngi santaat bu baax a baax, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala képp ko fi teew ci darajey garaat bi nga xam ne mooy garaatu Murid Saadix, te seen waajur aman ko, te seen Cheikh Mbacke Gaynde Fatma firndeel ko, takkal ko ko ba mu leer, Yàlla na suñu borom faj sa aajo ci zahir ak ci baatin. Nee na mi ngi santaat bu baax a baax. Cant ga nag nam ko tàmbalee woon ci sëñ Modou ba egsi ci ñëpp, noonu la koy cay jeexale, di ñaan suñu borom rek ñu yàgg koo fekkee te suñu borom defal ñu ndimbalul zahir ak ndimbalul baatin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar yi sunu kilifa yu baax yi nga xam ne moom lañ fekk fii ci jataay bi, muy sëriñ Amdi Jaañ moom sëriñ Saam Jaañ moom sëriñ Sule Jaañ ak njabootuk sëriñ Tuubaa gi fi teew, te bu ma ko waxee mooy doomi seex yii, di leen siyaara ñoom ñëpp. Kàddu yi nag day kàddu ndigal na kenn ku nekk su ñun rek moo naa jël kàddu yi, ndax lenn rek la ci jëf ju baax ji nga xam ne sëriñ Amdi jëf na ko ngir di fàttaliku mag ñi. Ñu ñëw fii ci ndigalul sëriñ Cheikh Amar, xalifa sëriñ Modou Amar Tiib Naar, mu yabal ñu fi sëriñ Mbàkke Amar ak sëriñ Modou Amar Al Maxtaar ak sëriñ Modou Binte mi nga xam ne moom rek bu fi nekkoon mu yóbbaale ñu ñi ñëpp. Kon sëriñ Amdi, jëf ju rafet ji nga jëf, jëfal ko sa waajur woowu, loolu day wane ne kon fàttewoo ko, ndax koo tudde doom rek bëgg nga aw turam jóg. Kon lii ngay def mooy day wane ne fàttewoo ko ci ñaan, te ñaan gi rek mooy li ko amal solo. La sëriñ Tuubaa defoon nag, nga xam ne da daan seexale mag ñi, mag mu ne la boo sancee dëkk mu wax meneen mag na ko sancal dëkk dend ak diw, nit faatu mu denc ko, daal di waxaat nañ jël diw denc ko ci ginnaaw diw. Loolu rek nga indiwaat, ndax mag ñi nga tudd muy mag ñu baax ñii, ku ci nekk ñu lay fàttaliku di la ñaanal. Kon jëfi sëriñ Tuubaa jooju rek moom ngay feddale. Sëriñ Modou Amar nag defal nga ko lu ko neex, ndax moom dundam gépp sëriñ bi la woon, rawatina nag Cheikh Moustapha mi nga xam ne ba muy am 20 at yu manqué lañ ko jox ci loxol Cheikh Moustapha. 1963 la fa doog a jóge. Ba mu fay jógee fekk ne ay rakkam ñëpp seex ami soxna ak doom. Kon dundam gépp da ngaa jox Cheikh Mouhamadou Moustapha, jox ko Serigne Cheikh, jox ko Serigne Mbacke. Daayira bii nga xam ne moo sosu te ñu koy wax am naa suyoo, nga xam ne dafa bokk ci bànqaas ci Touba ci Ahibaahil Xadim, ban ko sosee jiital ci sëñ Madiba Sylla. Cheikh Madiba Sylla na day mag, waaye nan dem ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu jiitu ko. Serigne Modou moo nekkoon secrétaire bi, moo doon denc xaalis bi. Kon bu yàlla defee ba aw turandoo muy Serigne Modou Amar Cheikh Ibrahima Dior Amar mii di dox sa nam daan doxee, loola moom cosaan la rek luy dikkaat. Waaye Serigne Cheikh daal sant na bu baax. Yàlla daa def mu amoon yéene ñëw lool, waaye am ay ngànt lu ko dab, mu yabal ñi nga xam ne ay waajuram la. Nit nag fu mu waroon a ñëw waajuram ràmpale ko fa, kon day loola gën naa fort. Ndax sëriñ Modou Maxtaarum sëñ Aliou Amar ak sëriñ Mbàkkem sëñ Modou Amar, sëñ Aliou Amar man mii di rakkam, mu yabal ñu, kon lii ñor na ko, neex na ko. Kon nag ñu ngi koy safoo yéene ji nga si am, di si ñaanal waajur ya ak maam ya, yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp ci barkeb Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jéggulu kàddu yi bu baax.
Seytaan rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, arrahmaani rahiim, maliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Barke Borom Tuubaa. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasil baraay. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi sant Seexuna Seex Ahmad Bamba tunu yaakaar tey ëllëg. Di ñaanal sëñ Moodu Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Jaañ mi yàgg fi lool, feggonteeg sëñ Modou Jaañ nga xaay ñoo bokk lépp. Yàlla dafa dogal nag tey jii ñu àndanteeg ñi nga xamante ni dañuy suñuy bokk ñëpp, ñu ñëw ci seeni bokk, lu baax jógee fu baax ñëw ci ku baax. Ñu jiital ci kàddu gi rek sëriñ Mbay Jaañ mi nga xamante ni Yàlla dafa dogal su ma jumul ànd taxaw bokk yi, defe naa booy duggee ci groupe bi, ginnaaw moom sëñ Modou Kane Diagne mi moo ci topp, mbaa ba sëñ Modou Kane Diagne jiitu mu topp ci. Waaw, ñoo ngi nuyu ñi mu àndanteel ñëpp nag. Sëñ Mor Diagne a ngi nee toog, nga xamante ni yaakaar su ma ko tuddee seen xel di nekk sëñ Mor Diagne mais ca mbir nga xay moom lañ ko tuddee. Sëñ Amdi Diagne àndanteeg ñoom di seen doom, ñu doon ñoo xam ne ñii wax dëgg Yàlla Dañuy sant Yàlla bi nga xamante ni lii ñu def tey jii, def ko daaw, def ko daaw jéeg, yaakaar naa mag ñi tëdd ca Saate yëg nañ ko, ndaxte lii bañ ko waree def yàgg na lool, amoon na bu yàgg nag, waaye daa mel dem daa bay bëgg a ràpp, waaye saabam dellusiwaat na ko ci bi nga xamante taxaw nañ ñun li nga xay mooy ànd taxaw bokk yi. Kon ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Diagne, ñu ngi lay siyaar bu baax, da jox sa wàccuwaay. Bokk yi ne daal ñu jógee Touba ak ñu jógee Saate ñëpp ñu ngi lay ñaanal saa borom guddal soo fan ci daraje maam yu baax yi. Ne lépp loo xam ne rek yaa ngi koy taxaw ci bis bi di ko ñaanal sëñ Sam Diagne. Te boo ne sëñ Sam Diagne bokk ak sëñ Sang Diagne mi nga xay moo meññ ku tëdd ku tedd kii toog muy sëñ Modou Diagne, sëñ Souley Diagne meññ leen. Kon nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax ci dara yonent bi, barkeb alxuraan, barkeb xasida yi. Nee nag noo ngi ñaan lii nga xamante ni moo leen fi tax a ñëw, ñu def koy at yi at yoo xay day ànd ak wér nag ci dara yonent bi. Xam naa dañuy tënk suñuy kàddu rek, ndax arab dafa wax ne xayril kalaam ma xalawa dalla. Xam naa bu fekkente ni suñu waxee bokk sa bopp la sax dina ëpp li, waaye ginnaaw dañoo yebal ñuy wax ci jëm yi toog nga xay lii ñuy wax noonu ko dàq foofu, ndax kii nga toog muy sëñ Modou Kane Diagne yoroon na daara, ndax daa jàng arab bañ joxoon ko daara ju mag ca Ndari, mu jàngal fay at soog a ñëw Touba. Kon loolu xam nañ ko ci moom. Doomi baayam ji ñuy wax Daam Jaan moom mi ma jàngal alxuraan, wax naa ko fi ci nee ba moo teg àll ba ci sama peñ, sama pooj bi ma baasin ba ci tikkiñ ci kaw. Waaw, kon noo ngi koy ñaanal saabam dolli ay leer moom itam. Kon wax dëgg Yàlla dañuy tënk suñuy kàddu rek, su ko defee nu jox kàddu gi Modou Kane Diagne wala sëñ Mbaye mu mottali wax ji. Bisimilah.
Waaw, auzu billaahi, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, sëñ Mboup, daanaka yow da ngay ñaari boor. Li ñu war a wax lépp daal wax nga ko, ndax ñii nga waxal, ñii yaa leen war a tontul, ndax lii fii day benn. Sëñ Mourou wax na ko léegi ci garab gi, ndax léegi lii lu yàgg a war na am la, waaye ni nga ko waxee rek aman na, waaye dafa dem nag baraat. Noonu sëñ Tuubaa waxee rek ni moom maanaam yoonam wi maanaam dafa deman, maanaam yoonu yonente bi moo deman ba doonub tali, waaye daa sëkku nag bay ay garab sax ci kenn xamatul ab tali. Nee nag loolu la dong lay dikk di yeesal, waaye sàkkul yoonu boppam. Waaye diggante Saate ak foo xam ne ab naar nee na fa boo xëy daa cosaanoo Saate, yoon wi noonu na wét, waaye nag dafa deman nag ba raaf ba kenn xamatul ñi kenn. Loolu nag moo taxal mag ñi nag jóg di ko yàkkali. Li ko yàkkali nag ñaari paar da cee jiitu, muy sëriñ Mor mi tudde sëriñ Mor mi, waaye daa am lu ko jiitu, muy soxna Mbène Diagne mi nga xay ni Baye Talla Madior da ko jur. Biñ ko joxee sëriñ Abdou Diagne te mu taawloo ca Njaxat ak Basiiru, te sa borom dogal diggante ba mag ñi dañ koo jël dem yóbbu ko gàdd bisik jox ko Baye Jàng Sall. Boobu sax Baye Jàng waaye dañ ko indi gàdd bisik ci ay doomi ndeem jox ko Baye Jàng Sall. Moom fa ku ñu wax Mbay Baabu, ñu tuddee ko maam Mbay Baabu mi nga xay ni moo jur bay na ñoom ñee. Yàlla dogal nag mbay mooma gaañu, mu teg ca Matu Sàll. Matu Sàll moom lañ jël delluwaat ko Kajoor jox ko Njaase, buntu kër baa nga fa. Ñu delluwaat nag Njaxat mi nga xay ne moom la Sëriñ Abdou Diagne jëlan, ñu jox ko Mbaykan sama mag ki nga xay moom laa bokkoon ndey. Fekk nag Mbaykan Modou Mbay Samba Jàng da ko jur. Modou Mbay nag ma ko dénkoone mi ko jur, ndeyam nga jóge Saate, ñu jël ko jox ko Njaxat, mu taawlaa ca Modou Mbay mais baj mais ñu naa ko Modou Mbay ak Caan ak Dawur ak Ndey Dali Foor mais xay maa ko may Ousmane. Kon boobu diggante da xaalu na. Sëriñ Mbay Jaañ mais itam ni kat lii doy na waar, ndax ñii Awa Saanu ak Njaaye Xari dañoo bokk ndey ak baay. Awa Saanu ñu yóbbu ko Sitóor, mu am fa soxna Assu Jeng ak ku ñuy wax Marème Amar. Soxna Assu Jeng ñu jël ko jox ko Aale Mati, mu am ca Faari, mu am ca Say ak Farima, ñu sant Amar.
Mu jóge fa nag ñu jox ko Daam Jaañ mi nga xay ni ma kodde naara ko jur, mu taaloo ca bu gàtt mu jur sëñ Moodu mii. Mu teg ca Mbeen, soxna Mbeen Sëy ma nga ne ñëw na, mu am sëñ Mamdi mii, ñu bokk ndey ak baay ak soxna Faari Meme ak say, ñu ñii bokk ndey te bokkuñu baay. Waaw, Mareem Amar nag ku ne xam ne moo jur Mañang, waaye nag Mareem maanaam day jur Mbeen. Mbeen nag la ñu yóbbu Kajoor, mu am fa Mareem Cuun. Mareem Cuun moo jur sëñ Moor ak magam jee gaañ ca Forboot ak ndey sëñ Bay Jaañ ak sëñ Cheikh, ñoom seen ndey sa Fatou As boobu seen diggante muy ay doomi ndey. Ñee nag dem a dem ba nga xay ne dañu daa wax ne soxna Mbeen daa réer ndax ma nga Kajoor, ndax booba téléphone yi mel nii. Waaye nag ñu jël Mbeen mii nga xay ne Aliou May Jën da koy jur ak soxna Farima, yóbbu ko fa. Bunt bi dal di futtaliwaat, ñii dem Mbéer ka dikk, ñii dem Saate ka dikk, ba saa borom gone yi dox ba am xel mu rafet mu toll nii ne nañu taxawal kat, ndax na mbokk yi foo xam ne jóge ku jógewoon Saate mën cee bokk. Ñee jóge Saate dem Forboot, ñee dem Ngéy Ngéy. Wuntu Kumba mi nga xay ne moo soq ko, moo bañ waa gàdd bisik soq ko Saate dem. Comme ni nga ko waxee woon, ku ne xam na ne Saliou Amadou Xaya moo jur Baye Góora Jaañ ak soxna Maguette Jaañ. Soxna Maguette Jaañ lañ jox soxna sëñ Moustapha Caytu, mu am fa soxna Adam Mbakke ak May Daaru ak Abo. Ñoo ñëpp Saate lañ jógee. Kon gi ñu fenn fu ne jóge Saate tas ci réew mi, ñu dem ba riir, gone yi def loo xay ni xanaa Yàlla leen dimbali rek, dikk def Naar gi famille. Ñu wax ko mag ñi jiite leen, néew ñu dañoo retraité, fu mbokk mën a nekk jëli nañ ko andi ko fa. Ba loolu ma la wax ni la waa kër sëñ Moustapha Caytu kat ca waa Caytu téléphoné nañ ma nee ma dañoo bëgg a bokk ci Naar gi famille, ndax suñu bokk dafa kenn ba sooyal di ñeen bokk. Wax naa ko gone yi. Kon loolo yéen gone yi nga xay yéen ko fondement ak yéen mag ñi ko ñi nga xay ni yéen jàppale, kenn mën lay fay. Du ñu def daal luut gërëm leen, sant leen, ndax lii rëy na, ndax yéen ñii ngeen bokk menn maam deman ba réer, ngeen bàyyi koo Kajoor, ñi jóge Saate, ñi jóge Touba, ak ni mu métteeg dànk ni mu soree, ngeen dikk ànd ak seen tranga. Dañoo wax domp sot la bokk, ndax ginaar kenn du ko xeebal boppam. Bis bi lu rëy ci ñoom la, ndax ki leen boole Serigne Touba ñu leen sukkar ak raamal, bis bii la andi moom la ci borom. Te bis bi nga xay ci la ko sëñ Cheikh Mbacke defal Murid Sadex, te Murid Sadex yombut, moom la ñuy fàttaliku tey. Serigne Souley jur ko, Serigne Souley soxna Ngóone Dégéen jur ko, soxna Ngóone Dégéen waajuram jógee Saate meññ ko, ñu jox ko njal ca gàdd bisik mu meññ ko. Kooko damay bañ a guddal. Kon bu waajuram bu ñu dikkee Serigne Cheikh Moustapha dël ko fii, Serigne Touba seexal ko, Cheikh Moustapha dël ko fii, mu ne ci gott bi toj ko yàkkali ko. La ma waxan kera rek ni dañ koy damoo, ndax mooy sunu cër ci naar gi, naar gi fii seen cër. Ndax waxan nañ ko ni sëñ Mor mais day bu bokkee ci première kuréel ci Hizbut Tarqiyyah, nga xay première kuréel la bokk, noonu dañ koy damoo. Waaye Serigne Souley itam bu ko Serigne Touba seexalee mu dikk fii ànd ak Cheikh Moustapha toj mel nii, bàyyi fi doom yi mel nii, nga xay dañuy ku yokkut yaa wàññi. Defe naa bu Serigne Souley dellusiwaatan tey ak ñi jógoon dëkk bi duñu rus, ndax yokku ngeen, yal na seenu fan gudd, yal na leen Yàlla yokk. Yéen itam yal na leen sama borom yokk, ngeen yàgg a taxawu Naar gi famille, ndax yokku ngeen, futtali ngeen bokk gi. Kon wax ji mi ngi bëgg a lifin, kon sëñ bi xam naa li mu bëgg a wax sax weesu na lii, ngeen baal ma.
Balaa sëñ bi ñaan rek daa am sama waxi bopp ñu ci teg nag, ndax waxi ñii laa doon wax.
Waaw.
Waaw, dañu wax ni kii la feesloo moo la yàpploo, te dama fay ñëw dem ba léegi sëñ bi di sonn ci man lool. Waaw, di jël lu bari dama ko jox ci ay teraanga muy lekk ak naan. Te it dañuy wax ni ma neex naa tere nit leen lu nekk ba mu des gan goo xay bu dikkee day xool te bu ñu bee day nittali. Sunu maam nag da daan wax naan yéen seen maam daawul njëkk a sukk, daawul mujj jóg. Daan wax naa Sàmba borom bayloo kuy bu ngoy bona def Yàlla ci ñun min yeesin xàlla borom jagaajal xon xàlla ak ñaaw xàlla ñaaw xàlla ñaawal mbappaar maa min sopp ku ma gamaay bala jeey dëngay mari ngoon ndeg bis gën koy faat kay bisik ca nguraan di bisik yel meen naan wër gëtt góor laa mi mbappaar gàccem jeex. Maam Joroor Jaañ seen maam sëñ Adama Sall bi mu nekkee Kajoor, booba sëñ Tubaa ngi su ko jóg di seet si maam Adama Sall. Daa ñëw Kajoor, bi mu ñëwee Kajoor laaj maam Adama Sall ni ko dama bëgg a dem Adulaay.
Ñu ne ko ah, maam Jëloo Jaañ de moo fi am gëléem. Sëñ Tuubaa nekk ci fitna ja, maam Jëloo Jaañ nekk ci gàngunaay gi, jaam ñi di ko joow wet gu nekk. Sëñ Tuubaa dikk ni ko asalaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, mu ne ko naam Jaañ. Sëñ Tuubaa ko fu ma xam ne noo sant. Mu ne ko sant wa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko noo tudd, mu ne ko Ahmadu laa tudd. Mu ne ko Adama Sall mi de moo wax ne ngaa fi am gëléem te ma bëgg dem Abdoulaye.